Maanaam tey logique bii lay wax. Léegi kat Sëñ Tuubaa bu dee thèse la woon, def antithèse. Sëñ Tuubaa bu dee dafa defoon xaati jamonoom thèse, daal di koy cuubati muy antithèse, mu am résultat muy synthèse di ab wooteem. Moom wooteem bi bu doxee ba ci kanam su màggatee ajuwaat na ko day su ab thèse léegi ajuwaat antithèse ci juddoo nekkaat synthèse. Docteur Lo da wax gars yi, docteur Lo naan ah ma ngi daal Sëñ Tuubaa bi ba mu dikkee ay téléphone xadir saselier mu jël seeni donga, kon nañu it ci ay dongam lañ jël. Loolu fi tollu logique la boo xamante ne addunay doxee noonu. Fi toll ci américains yi, européens yi, li tax seen civilisation bi di yeex a maanaa yàqu daanu mooy ñoom dañuy am ay borom xam-xam yoo xam ne ci biir li yëf yi la ñuy bokk ba noppi di critiquer. Waa centre dara ci recherche lañu yor yoo xam ne spécial day mel ne ñooña anduñoo ci système bi. Te kat état leen di financé. Naan ay lii baaxut, ah di fii doon de du ci da ngeen daanu dafay nangam. Noonu nag kuy critiquer dañ yaakaar ne yow bokkoo ci. Afrique moom loolu, Afrique moom li ma xam rek mooy maanaam laanaa daal da la Abdou Diouf waxoon daa soxo Abdou Diouf génn tukki rek daa soxo di naan ah réew mi de nekkul ci ay loxo. Abdou Diouf di ko déet da ngay mën a bokk ci biir maa génn mu jeex. Maa réew mi nekkul ci loxo, xool ba xam lu tax wax ko ah sëñ bi lu tax wax ko ah yow nga bokk ci ba noppi ah système bi am problème sangam, waaye noonu moom da ngay bokk maa génn. Waaw, moo tax lii lu am solo la, lu am solo la. Kon léegi laaj bi dong déedéet, laaj bi day tax nit ñi xalaat. Laaj bi nag bu judduloo ab tontu loolee day mujjaat doonaat ab laaj, ndax day nekkaat ab tees. Adduna day yees moom, maanaam néegum ñax baax na lool, moo gën ci nit. Waaye la si sax gën farma dafa waxoon ne néegum ñax moom néegu patron la, néeg boo xam ne at mu jot nga ci nga war ko yeesal. Tabax yi mooy néegub maanaam ku ñàkk tabax. Dégg nga jamono ji logique bi jamono xat na lool, at mu jot ci nga yeesal sa kër. Xat na, ah xat na, tabax gënut, waaye nag mooy jamono ji xat na. Am at ni mu gàtte Kazu Rajab ba léegi rek anamu Kazu Rajab di kan magal gi di kan na nawet bi ñëwaat na. Kon saa bu loolu jotee ci nga defar sa néegu ñax. Ah kon yow maanaam duutoo di liggéey dara. Waaw, kon léegi su al jëdit kon lay indi saxi anna ilqa al asila wasaarat al masakil, problème yi di ko jàqar bi lay sax mbaleen xasan bi philosophe, maanaam du ne philosophe bi doo nga koy def wax da bal inna naasa jamian, nit ñëpp yatasaaluna dañuy laajtu. Tasaul mooy laajtu, laaj boo xamante ne laaju kenn, loolu mooy laajtu. Laaj moom da nga naan diw nangam, laajtu nag moom da ngay wax rek ku la dégg, ku xam li ngay wax ne ah ku ko xanaa man lay waxal. Laajtu bi maanaam jullu naa si yatafalsafuuna walakin maa daalika laysu kulluhum falasifa, kulluhum bi falasifa. Ñi ñooy ëpp ci nit ñi ñi ngi laajtu ay problème yu rëy. Sol tey murit gi ni ñaa ngi laajtu rek yu bare bari, waaye nag du ñu ay penseurs yoo xam ne mën nañoo toog di indi ay solution, ndax ko li ñuy laaj problème bu ñu jeqar bi dëgg dëgg sax mënuñu ko leeral, waaye xam nañ ne am problème am na moom. Loolu rek mooy crise buy am, ñëpp a yëgandoo wala ñu ëpp ci nit ñi danañ yëgandoo ne kat am na lu xew. Bu ko boo ne ko lu xew du xam, xaarkat ba moom mooy xam ne li waa ji di wax nangam la. Moo tax taarif di définition ci falsafa am solo. Li loolu nit ñi di wax te xamuñu ko, xaarkat bi moom moo koy leeral ci ay tër yu leer naññi. Dañ ne ko ñii de lii lañ bëgg nga wax. Waaw, mu ne kon islaysa kullu man yatasaal bi philosophe, su nekk koo xam ne da ngay laajtu, waaw, ab philosophe la kii na. Nañ ci man am lu ñu war a yokkaat leneen loo xamante ne keroog kii ñu ko woon keroog. Waaw, maanaam léegi falsafa baat bi Ndax waxoon nañ ko baat bi fan la jógee? Ok, baat bi falsafa, ku ñuy wax benn orientaliste bu mag, ku ñuy wax nan Bernal ci la baa ngi fii sax, yor naa ko fii, Louis Bernal. Louis Bernal tudd, ab américain la, ab noir américain la, jàmbaar lool lool, maanaam al luxaatul classique ya, langue yu jëkk ya, sarq yi, lépp la jàng, langue yu dee waaw de, sanskrit yaag, maanaam léegi hiéroglyphe yaag, latin yaag, lépp la jàng moom, lépp jàng. Xam ne léegi ab linguistique la, historien la, philosophe la, lu ne la. Léegi moom léegi da doon gëstu ba xam léegi baatu falsafa muy jógee ci sophos. Mu ne sophos, S O P H ak O S. Mu ne sophos baat boobu gis bi ci radical bi, radicalu baat bi, mu ne su ko fekk ci langue yi nga xam ne mooy luxaatul hindu européen, Europe ba Inde ba Chine, arabe ak al ibri ak yëpp amu ci, maanaam amuñu radical boobu, amu fa, cosaanu baat bi amu fa. Léegi mu ne kon nag bi mu xoolee ba xool daal, gis na ne sophos, xam nga kii ne woon na Hérodote. Hérodote mooy abu taarix, mooy Yunan yi ba xam ne moo bindoon histoire, demoon Égypte, alxarnu saani al milaadi, dem na Égypte wër ko. Moom bind na ci téeréem ba daal di ne kat Yunaan seen xadaara bépp ñu ngi ko jël Égypte, te moom ab Yunaan yi la. Moom wax loolu daal ne tur yeeg seen tur yàlla yeeg seen lépp rek soo def fekk Égypte. Mu ne kon nag Sophos li mu jot daal mooy ne mi war a jóge ci maanaam baat bu ñuy wax esba. Esba ñu ngi koy bindee nii, ab es lay doon ak baa bu gàtt. Waaw, maanaam ab es lay doon ak baa bu gàtt ak lu mel ne am tan mu toog, maanaam jublu gànnaar. Ah, bu dee da ngaa jublu penku di ko bind, tan bi day toog jublu lu gànnaar. Ñu liir ko esba. Esba nee na fu loolu ci la yaakaar ne ci la Sophos juddoo. Kon léegi mu ne kon nag bu dee loolu am na, mooy kon léegi falsafa kon moom juddoo wur Yunaan, ma nga juddoo Égypte. Te it soo demee ci Hegel, taarixul falsafa mi ngi ci Google bi, taarix muhadaraat fii taarixul falsafa, nee na Pythagore, ñëpp d'accord nañ ci ne moom mathématique mu ngi ko jëlee Égypte. Pyramide yi nga xam ne mathématique la, nee na fa la ko jàngee, ñëw dugal ko Égypte. Pythagore moom lañ njëkk a tuddee ab philosophe. Ñu wax ne philosophe mooy déet, man kat du ma philosophe, waaye muhibbun la lil hikma, ndax philosophe maanaam léegi loolu turu maanaam la xam ni aliha yi ñoo ko moom. Aflaatoon, Hegel nee na ña nga jóge ma nga jàng ci Égypte. Aristote noonu, ak maanaam Aristoteles la, Thalès la wu njëkk moom, waxuma Aristote mu Thalès nga xam ne mooy seen place yu njëkk yi la bokk. Thalès ma nga jóge Égypte. Kon léegi waa ji nee na, Hegel it nee na ar ruuxu ci xaalida, ruux du dee. Nee na maqula boobu Égypte la juddoo, te maqula boobu moo jur falsafa. Ma continuité di wéy, yëf yi du jeex. Gëm ne du jeex. Fu ñu toll, koo xam ne daa gëmoon ne alaxira amut, da ngay neen. Loolu gëm alaxira moo tax nit ak Sëñ Tuubaa bu yëngu dëgg dëgg, gëm alaxira tax muy yëngu. Jëfam jëpp alaxira la. Ma Sëñ Tuubaa jëfam jëpp maanaam léegi ci dund ci moom di noo si bu doon am nawet la, bay na ba noppi ba maanaam léegi ba farmanko daal di dem farmanko ba maanaam léegi boomam yooyee ma ngi koy touché ëllëg. Kon léegi gëm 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 alaxira moo tax li murid gi nga gis ñëpp, maa lu tax tey Cheikh Moussa si Fallu ñëpp rek naan jumaa ji, tabax jumaa ji tey mu di ab symbole boo xam ne dafay sax Sëñ Tuubaa ni ci biir.
Loolu gëm ne yëf yi jeexut la. Xam nga si Tuubaa dem na jërutoon kon maa di sonn sax di ko andi fii, waaye andi ko fi mu nekk ab symbole, gëm ne continuité dafa war a am al istimraar yi muy wéy. Loolu nag nee na kon falsafa mi ngi juddoo Égypte. Loolu lu am solo la, ndax fi ñu toll jàngkat tubaab yu bari bari dañuy gëmloo nit ñi leen kat falsafa tubaab ko moom. Kii woon na ko moom, xaw ma la raison Hélène kii wax na ko Senghor ne woon na xel yunani la, alaqlu yunani aqlaniya la raison xel, nee na moom tubaab la. Lu bon a bon la, loolu lu bon a bon la. Maanaam yow nit dafa lu wax ci nit ku ñuul, day nit ku ñuul moom kii la, maanaam daal ci xaatifa la, maanaam daal nit ku ñuul nee na day lekk ba rek tëgg fecc. Senghor ko def si Senghor ko Senghor. Xam nga kooku sëñ bi ku gëm Senghor da ngay nen di léegi kii téere bi 96 la ko waa ji bind xawma. Soo demee ci Google, soo defee Asina Sawda, traduit nañu ko en arabe, gisu awal bi ci Asina ci Sawda, anglais Black Atin la bu am na moom, am na waaye am na version arabe, waaye dafa téere bu rëy la nag, jafe lool ndax daa dugg ci ne domaine yi ñoo dugg. Tubaab bi def nañ ci 18 colloque ngir bëgg ko mab téere ba mënuñu ko. Ci biir téere ba ma nga naan ana fii xandaqi Cheikh Anta Diop. Cheikh Anta Diop nu xamuñu ko si nu xamuñu ko kay dara xamuñu ko. Waaw, nga xam ne moom nee na moom maanaam yeerum Cheikh Anta Diop maanaam ca nekk xeex bi bataille bi Cheikh Anta Diop doon def ak tubaab yi ci la nekk. Da tax fi toll maanaam gëm ne am nga Sëñ Tuubaa fa lay si yujibu sa soadul jismi adamu fawsin bi asimi xismi ñuul du tee nga teggi cër bu doon. Sëñ Tuubaa da ko wax ba nag mu doon ko moom def ko. Fi ñu toll salafi si dem di gëm am naar, naar bi du ab yonent, du saxaabi, du tabe. Loo ci gëm woon yow bàyyi fi suñu ko ñu ne ni ku ñuul moom bu ñuulee man déedéet du ma gëm, xaw ma gëm man ku weex. Maa ngi teel la, maanaam ni ko waxee Sëñ Tuubaa fi ñu toll ci cosaanul yëf rek, Sëñ Tuubaa ni mu fexe ba créer ab lan siro vocal wala ab émetteur ci muri almuridiya. Sénégal gépp ku fi nekk am naa rey sëb sëriñ ba mu des mu am murid. Ah nun murid nun yonent bi alayhi salaam mooy suñu sëriñ direct. Loolu maa li taxriirul waxil jamo yi maanaam na Sëriñ Tuubaa day libéré suñu conscience. Loolu lu am mana la, lu am mana nga xam ne yow kat léegi Sëñ Tuubaa yonent bi mu jeex. Si Tuubaa sëñ bi ndaanaan la, ndaanaan la ma déet si biir loolu ci religion boobu ak ri tëb rek yonent bi mu jeex. Lu am solo loolu. Maa génn kat, maa ngi génn la ma wax, maa ngi génn la ma wax. Sëñ Tuubaa dafa am solo. La ilaaha illallaah. Maanaam daal ne kon binitu balaax dalal isnadiya bu njiitalee mu taw ci wala xabar bi loolu mu jëriñ. Misaal bu ñu yàgg naa bu yàgg na rek iyaaka ji jiitu nastain, iyaaka na'budu ak na'budu iyaaka taqdimu ci waxas daal tartibiya ni ñu toftale yëf yi taqdimu waxas. Misaal tey bu ñu waxoon ne wajaa rabbuka, ñu ne wajaa amru rabbika la, ndax dañ fa asaf dara. Bi neetul idéologie, maanaam léegi idéologie bi xalaat tu aji bind ji comme doon xalaat ba mu topp mu dee tiyaan la, communiste la, maanaam socialiste la comme doon misaal. Loolu ñu tuddee alxilaaful maarifi awil ustura. Léegi nag bu dee ustura nag, léegi nag ñu wala idéologie bi ñu ñooy la idéologie am na ñaar na boo xam ne xinaa la, masque la, li muy wax ak li mu bëgg a wax bokkut. Am na boo xam ne ruyel am la, vision du monde la, moom li mu bëgg a wax rek ci lay wax. Waaw, ci ruyel am xam ne moom adduna bi li aw gisinam li lay wax, comme murit xidma gisinam lay wax. Bi deetu trans Intertextualité mooy loolu. Mooy trans. Mooy lan? Mooy lan tey Masaalikul Jinaan Sëriñ Tuubaa daa jël ay textes yu baree baree bari, textes yu jàmbur, dajale ko. Loolu moo fondé maanaam naan naa léegi téere bi. Moo la wax naan ku ne nag suñu jox ko may ah kay plan bi moo ko tëral.
Moo ko tëral, waaw.
Waaw, siyaaxul itimaa yi. Bu ñu trans boo ko dee jàngat nag, da ngay jàngat siyaaxul itimaa yi. Maanaam léegi contexte social bi. Suñu Tuubaa fi mu nekkoon, téere yooyu moo fi nootoon. Kon léegi kon dittu naa tasawuf jee fi not. Siyaaxul al adabi maanaam naa léegi ñoom téere yi xam ne moo not ci jamonoom, kon moom lay mën a indi. Siyaaxul itimaa yi. Ci léegi ci la si almarusu adabi juddoo. Maanaam contexte social bi.
Bii daal tasaat ñaar, waaw.
Waaw, dafa ko nii. Almarusu adabi ñoom li ñu miinoon ci nu ñuy bindee.
Waaw.
Alxikaaya moo xam ay léeb la wala xas wala ay nettali la. Almarusu nafsi yi maanaam waaw, adamirul jama yi mooy conscience collective. Waaw. Dañ koy mu nga xanaa daane ci mbooloo la ne pour ñu wax la adamirul fardi mooy kenn ku nekk xalaatam moom, conscience am. Léegi siyaaxul adabi ba njëloon.
Waaw, ca kaw.
Bii. Léegi kon siyaaxul adabi ko maanaam ko contexte littéraire. Taxaalil marxiya. Fan adabi almansub ili salika nas. Maanaam léegi ëdëb am na ay wirgo façon yu bari. Façon bu ne nag.
Ataqalidul
almarxiya. Xam ne nga xam ne léegi lañ cay sàmmonte. Bu dee tey genre ak lu ñuy tuddee nazmu. Bokkut. Waaw, masalik nazmu la. Bu dee xasida yi genre la. Waaw, lañ sàmmonte fee, sàmmonte wuñ ko fii. Léegi nag ma ne hadihil buna al mutaharrika hiya allati tuxilu ila mansumati ansaq almaana. Yii nag yëpp bu ñu àndee, maanaam soo ko judd.
Mu ne waasi.
Al buna.
Waaw, bi la tabax.
Al mutaharrika. Xam ne da yëngu, da taxawu noonu.
Buna, waaw.
Ah, hiya allati tuxilu bi ñu yee mooy structure.
Waaw.
Hiya allati tuxilu ila mansumati Al buna.
bi nag mooy kii bi xanaa. Waaw.
Ila mansumati ansaq. Léegi système maanaam contexte yi. Yooyu yëpp bu ñu àndee, moo lay jox almaana.
Loolu de moom.
Maanaam
Ñun ndaw ndaw la li ko bind lee rek.
Jana bind kay. Ngeen toll muhaadara bii.
Waaw.
Bi koy bind, guddi laa ko bind, damaa toog guddi nii, gis nga xaja mu guddi laa toog Kaolack. Thiès nii ngay toog di waxtaan nii.
Waaw.
Guddi gi. Léegi daal dem ba dem ci ab classe. Man képp ne ma ne fay muhaadara mel ne indi fa nekk. Xool, damay bind ci tableau bi. Ah, muhaadara li tableau bi tara ko toog sotti ko sama kaye bi.
Jëlaat ko.